أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خير العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه من المسلمين والمسلمات إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Insha Allah ñu ngi tàmbale ci bopp xisib bi Ali Imran. Qul a'uuzu bikum ci la ñu commencé insha allahu. Borom bi ne Yonent bi waxal ak yéefar yi, comme ñoom la ñu tuturoo mooy ay ndam bi xalal ak ay fas yu rafet ak juri kër, xar ak bëy ak nag ak gëléem ak tool yu baax, ne loolu yëpp bagaasu àdduna la de, te lu ci woon waaye mën a am nag da nga ko réglé yawmal xiyaamati. Kon la am solo mooy delluwaay bu rafet. Mu ne kon xul waxal ñeel leen ak unabbiukum, ndax du ma leen solo xamal leen bi xayrin ci loo xam ne moo gën min saalikum ci seen loolu. Waaye loolu yi nag bu dee moo gën lil lazina day sax ñeel ñi nga xam ne i taxaw teen nañ lu neexut yàlla inda rabbihim fa seen borom. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne jannaatun, àjjana yoo xam ne tajri dana daw min tahtihaa ci suufam al anhaaru ay dex, xaalidina ñu nattale seenu béel fiihaa ci àjjana ya. Yemuñ ca wa aswaajun ak ay soxna yoo xam ne mutaharatun dañu leen laabal ci mbërëg ak yu dul yooyu. Mu ne nag wa ridwaanun ak ngërmande goo xam ne boo na ca borom. Mu ne laay gu tukkee fa yàlla mu ngi noonu. Wallaahu subhaanahu wa taala basirun aji xam la bil ibaadi ci jaamam yi. Kon ku nekk dana la fay la nga jëf. Allasina mu nekk naatu ci lasina bu njëkk bale wala mu nekk ca badal, mooy ñi nga xam ne yoqoloon dañuy wax naan rabbana yow suñu borom, dañuy wax sax yaaw ñi dàbbi, inna naa nekk ñun aman naa gëm nañu sa yonent bi te it dëggal nañ la yow sa bopp. Faxfir lanaa yàlla nga jéggal ñu sunna banaa suñu bàkkaar yi, waqin naa ñu ngi ñaan nga fegal ñu asaaba naar yi mbugalum safara ba. Mu ne asaabiriina ñi nga xam ne dañoo muñ seen borom, wax nañ ko keroog, muñ topp yàlla, muñ ñettu yàlla, muñ tooñ yàlla. Asaabiriina way muñ yi, wa saadiqiina ak way dëgg yi ci gëm yàlla, wal xaanitiina ak way topp seen borom ya, wal munfiqiina ak ñay sadaxe, wal mustaxfiriina ak ñay jéggalu naan allahumma ixfir lana bil asaari ci njël fi nelaw gën a neexee, waxtu nelaw la, waxtu sàggante la. Borom bi nii sayida seede na mu allahu subhanahu wa taala ne annahu nekk moom daal laa ilaha déet benn yàlla ilaa huwa ku dul moom borom bi. Wala malaayikatu malaaka yi it seede nañ ko de, wa ulul ilmi ak borom xam-xam yi seede nañ ko, qaa'iman muy aji taxaw temm bil qisti ci màndu. Laa ilaha déet benn buur ilaa huwa ku dul moom, la azizu mooy aji not ci nguuram, alhakiimu mooy aji xereñ. Yéefar yi Ñaari fóore kay ci waa Saam bokk nekk ay yahuud, ñee ñëw ci Yonent bi ci Madinatul Munawwara ne ko dañ bëgg nga xamal ñu boo loo xam ne boo ñu ko waxee rek ñu gëm la. Muy leen lan la? Mu ne ban seede ci alxuraan moo gën a màgg, ban seede moo gën a màgg ci alxuraan, ban seede? Suñu borom wàcc aaya bi. Li wane ak màgg moom aaya bi, waxtu muy wàcc nekk na ca la wër Kaaba ga 300 ci ay xërëm ak 60. Bi aaya bi wàccee lañ yëpp daanu, yëpp daanu. Bokk na ci ngëneel la moom sayyidallahu yomal xiyaama, ku koy jàng day ñëw ci borom bi di ko wattu. Léegi suma borom, suñ borom ni sama jaam bi dafa am man kóllëre, man danaa matal kóllëreem gi, yéen dugalal ma ko aljana te kenn du ko xisaab, kenn du ko réglé, ngir lim doon jàng saar bi rek muy aaya bi. Bokkoon na ci ngëneelu aaya bi, dafay dagg reenu bokkaale ci xol wala jax-jaxle seytaane. Boo koy jàng da ngay nekk mu waxit, mu waxit, da ngay am xol xel mu dal wital sa borom. Moo tax góor yàlla yu bari bu ñuy julli moom la ñu mottalee seen julli ga ci mujjug julli. Babacar Siddiq bu jullaan timis, rakk mujj ba dañu ci teg sayyidallaahu. Moo tax borom xam-xam yi ne bon nag rakk bu mujj bi teg ci saar du waral ba'da salaam, déedéet, ndax daana ko def moom. Borom bi ni inna diina, naka diina ji nga xam ne jëriñ gërëm la indi laay fa yàlla. Ñu ne ko ah, mu ne al islam mooy islam, ku wut yeneen diina ji dul gii perte nga. Wa maxtalafa wuutewul nag allazina gaa ñi nga xam ne oto joxeef na leen te kitaaba téere di mu yóotal nasaraan, wuute wuñ ci diina ilaa min ba'di ma jaahum, dale gannaaw bu mu leen ñëwalee xel moo xam-xam. Wute nañ nag ngir bax yéen ngir ak beew ba dem seen diggante. Ba ma yakfur, borom bi ne du weddi mukk bi ayaatillaahi ci kawte fi yàlla yi ku dul ñoom. Fi ne laa naka borom bi solo saa bi ku gaaw ci réglé la. Fa in haajjuka, borom bi ne ndem dañoo dàgganteeg yow alayka salaatu wasalaam ci diina, fa qul wax leen ne leen aslamtu, man de jébbal naa waji sama lépp li yàlla li ñeel yàlla, boo ma tanaa jox sama yàlla sama bopp ak kan wa nit tabiani ak ku ma topp ku ne jox nañ si bopp yàlla, joxe naa sama bopp, digal naa ku ma topp mu joxe boppam. Waqul waxal nag li la si na sax ñeel ñi nga xam ne oto joxeef na leen te kitaaba téere bi muy yahuud ak nasaraan ba tey ñuy ahlu kitaab wal ummiyiina ak ñi nga xam ne ko jóg ndey lañu, mooy ñi nga xam ne mënuñ liir mënuñ bind. Aslamtum, na ngeen jébbaluwaay. Kooku ci wàllu grammaire mooy istifham bi maanaam amru. Aslamtum, ndax jébbalu ngeen, ay jébbalu leen waay. Wa in aslamoo, ndem jébbalu nañ, faqad ihtadaw, kon gindee ko nañu. Wa in tawallaw, ndem nga xam ne dañoo dumooyu ba ñu joxe seen bopp, doo leen forcé de. Fa innama alayka, xamal ne war na ma la balaa ko jotal dong moo la war, wala nga def ko li nga xam ne mooy asru ne fa innama alayka warul la ilal balaaxu ñaasab laa ba ñaasab illaa ba. Dégg nga lu war la lu mooy jotal nag. Wallaahu yàlla basirun aji xam la we bari ci jaamam yi. Borom bi ne inna lazina naka gaa ñi nga xam ne yakfuruuna ñoom dañuy weddi bi ayaati laay ci alquran yàlla ji, yemuñu ca wa yaqtuluuna ñuy rey annabiina yenent yi bi xayri xaqin lu dëgg, wa yaqtuluuna ñuy rey lazina gaa ñi nga xam ne ya'muruuna dañuy digle bil qisti ci mandu ñu naata ci nit ñi. Fa basirhum xamal leen baatu bisaara bu ci yéefar doo ko tekkee bégal. Basirum xamal leen bi asaabin wal moo xam ne alimin mu méttee méttee métti la. Ñoom ñoo ko defoon nag, ñoo rey ñu baree bari yahuud yi yonente Muusaa yi, Seen jamono ba. Léegi mu ngi koy wax nag ci wax jamono yonent bi, waaye li ko waral mooy ñoom dañoo d'accord ci la seen maam yi defoon. Borom bi ne kon nag ma fàttali leen ko, ma fàttali leen ko. Ñoom rey nañu 43 ci yonent. Seen borom xam-xam yi xaaye leen, ñu rey ci ñoom 70 ci benn bis nag, benn bis, ci benn bis. Moo tax mu ne kon wa yaqtuluuna llaziina ya'muruuna bil qisti mina naas. Ñoo rey ñett 33 yonent, 40 yonent ak ñett kay. Léegi boroom xam-xam yi aaye leen, ñu rey boroom xam-xam ya yëpp benn bis. Borom bi ne ulaayika ñooñu le lazina mooy ña nga xam ne habitat màbb na mu amalum seen jëf fi dunyaa ci àdduna bi wal axirati ak yawmal qiyaamati, lañ jëf kenn du ko considéré. Ma lahum du sax ñeel leen min nasirina ci way tere mbugalum yàlla ma. Borom bi ne alam tara, xanaa gisuloo aaya bi? Dañoo wax ni sababu nusool bi li ko waral mooy ñaari kilifa ca yahuud ya ñoo mooy yàlla. Ñaari kilifa ca yahuud ya ba ñu moyee yàlla, laaj seen fóore ya lu ci Tawraat wax. Tawraat ne leen daal li mu wax daal mooy nañ leen jam bañ dee. Léegi nag jom jàpp leen jom, ndax ñoom ñooy seen sang ya. Ñu ne kon nañ dem ci Muhammad ibn Abdullahi mu àtte ñu. Aman nañ moom téeréem ba dinaam ji loolu nekkut ca, nañ dem mu àtte ñu. Ñoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lan la ci dinaam ji wax. Mu ne sama àtte daal, sama diine daal li mu àtte mooy nañ leen jam. Te sama borom xamal na ma ne loolu mu nekk ci Tawraat. Léegi nag ñoom nañ ñu xuloo ne yonent bi àttem bi jaarul yoon, jaarul yoon. Yonent bi ne leen kon nag gannaaw loolu demee, woo leen képp xam-xam ci yéen ko gën a xam Tawraat, bu ñëwee ngeen laaj ko. Ñu ne ko mooy Abdullah ibn Suriya, mu nekkoon fu ñuy wax Fadak. Ñu dem waaye ibn Suriya mu ñëw, yonent bi ne ko da bëgg nga jàng Tawraat, ñu xam lan la wax ci ko ñaari kilifa yi mooy yàlla. Ibn Suriya commencé jàng Tawraat, dem ba yegg ci aaya bi, mu teg ca baaraam ba, nëbb àtte ba, te mu ñu leen jam ba ñu dee. Waaye yàlla dogal na Abdullah ibn Salaam, xam nga mu tudd Abdullah ibn Suriya. Léegi Abdullah ibn Salaam njëkk muy tuub dugg ci islaam xamoon na Tawraat. Mu ne yow mi yàlla yónni, kii nga wookat dafa nëbb àtte bi, daf ci teg baaraam bi. Yonent bi ne ko kon nag jëlal nga jàng ko. Ibn Suriya teggi loxoom ba, Ibn Salaam jël téere ba jàng ko. Léegi nag mu xamale ne kon liñ ci santaane mooy nañ leen jam ba ñu dee. Léegi nag yàlla wàcc aaya bi, yàlla wàcc aaya bi ne ñoom comme bëgguñu àttewu ci sariya, ñu ngay dem ca fi nga xam ne mooy nangul àtte sariya. Moo tax mu ne alam tara, xanaa yow da nga gisul ilal lazina jëm ci ñi nga xam ne oto joxeef na leen nasiban ab cër min kitaab bi ci téere bi te mooy Tawraat, ñu daax na def na leen woo ila kitaabillahi jëm ci téere yàlla ba, li yàkkuma na ngir na mu àttee baynahum diggante seen, su ma yetta walla topp mu du mooyu fariqan am mbooloo moo xam ne minhum ci kenn ci ñoom, woowu te mbir moom ñoom moo doona way du mooy la ñu bañ àtte ba te mu jikko la. Salika li waral loolu nag ñu du mooyu bi andom ne ko ñoom xaaloo dañoo wax ne lan tamassana du ñu laal mukk nag anaaru safara illa ayyaaman la fan yoo xam ne maadudaatin yu néew a néew la, moo 40 fan yi nga xam seen maam ci lañ jaamoon yëkk sa ci jamono yonent yàlla Muusa. Wa qarahum borom bi ne wax na leen fi diini ci seen diine ji maa la nga xam ne kaanoo nekk nañu yaftaroona di ko dural borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi dafa kayfa naka lay nekkee seen mbir isa jamaanaahum dem ñoo leen dajale yawmin li yawmin ci bis boo xam ne maanaam fii yawmin laa rayba sikk sikk amul, sikk sàkk amul fii ca bis ba ba yawmal qiyaamati wa fiyat mataleef mooy fayeef kullu nafsin bakkan bu nekk maa kasabat la fàggandeku, moo xam lu baax la moo xam safaan la. Borom bi ne waxum te mbir moo ñoom laa yuslamuuna, dafa leen goccal seen lu baax waaye deful yokk it seen lu bon. Léegi aaya bi li ko taxoon wàcci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xar bu xandax Xar bu xandax te mooy xaswatu ahsaab. Ba dégg ñu suratul ahsaab mooy mboolem waa Makkatal Mukarrama ak ñi leen wër ñoo defoon ay mbooloo dem Medina xeex yonent bi. Bu naar bu xandax mooy dañoo gisoon ay pax yu rëy wër Madina ngir waa Màkka yéefare bu ñu mën a dugg ca biir Madina. Léegi nag atum juróomeel la woon ca gàddaay ga. Léegi waa Quraysin daje ñoom mat 10,000 pour xeex yonent bi. Te booba jullit ñi ak ñu toll ci 2000 ca Madina Munawwara. Léegi nag Salman al Farisi yu Salman moom mu ngi dëkk Faris, waaye boobu tuum na. Mu ne yonent bi ñun daal bu ñu li dalaan moom dañuy def ay ngaal yi, mooy dañuy gas pax yu yaatoo yaatu mu wër dëkk bi, nga xam ne fas du ko mën a tëb, dafay yaatu te xóot. Léegi nag ba ñu yonent bi ne kon nag ñëw leen ñu def loolu. Ba ñuy gas nag Salman mi nga xam ne moo wax yonent bi loolu, ñi mbokkal ñu sas leen seen saswa, ñoo gis aw doj dañoo tala tala tal mënuñ ci dara. Li gaay ne ko ba demal wokk yàlla yónni mu ñoo xam suñ gàllankoor, ndax ñemu ñoo bàyyi te mënuñoo continuer. Doj bi mënoo luñ ko dara te ñemu ñoo toog. Mu dem woo yonent bi mu ñëw jël pikk ba dóor benn yoon, leer ga jolli, Medina Munawwara yépp leer. Mais suma borom leeral na Medina ba woon na ma pale Kaysar ya, mu nga weex mel ni bëñu xaj, comme bëñu xaj. Mu doraat beneen yoon ne suma borom wan na ma pale yi nga xam ne mooy xiira, pale xiira ya la, pale xiira ya mu ngi mel ni bëñu xaj, loolu la njëkk a wax. Léegi dooraat beneen yoon ne sama borom wan na ma ne pale Róom ya, Róom. Dooraat ñetteel bi dañoo toj tajax tajax. Mais sama borom wan na ma pale Yaman ya, waa Jibril xamal na ma ni suma xeet danañ ko gañe, dañ moom yépp. Fekk naafeq yaa ngi taxaw ne gaa yi yéen du ngeen jommeem, kii jàq ba day ga ay pax ñu mën a génn fu mu nekk naan danaa moom Yaman nag, danaa moom Róom. Loolu xel daf ko nangu, xel nanguwul ko. Yàlla wàccee aaya bi mais soobu nusoor bi. Léegi nag Fatiha, ayatul kursi yi ak seyda bi ñu jàng léegi ak aaya bi ñuy bëgg jàng, bi leen suñu borom nar a wàccee ci suuf dañ lànk ne ko yow mi yàlla yónni, bu ñu wàccee ci këru bàkkaar ga ñu lay mooy rek bu ñu fa wàccee. Sama borom ne leen giñ naa ci sama tedd nga man seen borom ak sama màgg ne kenn du leen jàng ci gannaaw julli gu nekk ba may danaa ko dëkkal ca xus laa koy dëkkal, suma palaa bu sedd boobule fa laa koy dëkkal. Te it nag bis bu nekk danaa ko xool sama bët mën yàlla bëtu kóolute, dinaa ko xool ci guddeeg bëccëg 70 yoon, bët boo xam ne fu ma fa làq kenn du la mënal dara, daa ko xool boobule bët man yàlla. Te it dinaa ko faj, dinaa ko fajal aajo 70 aajo ba ci gën a ñàkk solo mooy jégal, dama koy jégal bàkkaaram yépp, dama koy jégal bàkkaaram yépp. Te it nag danaa ko musal ci ay noonam, duñ ko mënal dara. Te lu ko teree dugg àjjana dee rek la. Kon képp ku julli jàng aaya yi suñ borom loolu la dikk. Moo tax borom bi nii kon nag xul ne leen allahumma yow yàlla, miim bi dafa wuutu yaaw ni daaba, yaa allahu loonu, yaa allahu ñaar saf yaa bi indi miim bi mu wuutu ko. Léegi moo ko jógoo nag baatu allah rek moo jógoo moom mu nekk dugal nga dugal ci yaawu ni daa bi te mu nekk maarifa. Yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhal lazina amanu, moo jógoo moom yaa allahu rek. Ak it jël mim bi mu wutu yaawu ni daa ba. Allahumma yow buur, yow yàlla, maalikal mulki, Yow mi nga xam ne yaay aji moom nguur tuuti, yow yaay jox almulka nguur man tasaaw ku la neex. Kon bu la neexee jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa tan yaay rocci almulka nguur mi man tasaaw tukkee ci ka la neex. Wa tu'izu yaay teddal man tasaaw ku la soob nga teddal ko. Wa tusul yaay toroxal man tasaaw ku la soob. Moo rocci nguur ga bi yedika mu ngi ci sa kàttan yow borom bi alxayru lépp lu baax. Maa sax asaru nag, maa sax sarru ba bëggu ci lu bon dara, te lépp ci loxoom la nekk, lépp a ngi ci loxoom. Moo tax benn borom xam-xam ne isa ma raayta allaha fi kulli failan raayta jameel kainaati malaahan bu lam tara illa masahira sun'i xajubta fa zayyarta asana xabahan. Ne boo gisee ne lépp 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 yàllaa ko def, lépp yàllaa ko def, ku dangay gis lépp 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 mu nekk lu sell. Wante bu fekkee gisuloo lu may li feeñ ci jëfam, li feeñ ci jëfam, kon yow dañ lay xiir nga nekk maajóob. Kon nag da ngay mujjal gis lu baax def ko lu bon, ngay def lu baax lu bon ci jëfam. Xam nga lu mu bëgg a wax? Suñu borom léppam jàmm la, amul lu bon. Ndax lu ko waral mooy jëfam day daw ci ngëñalam ak màndu, deful lenn ngir moom wala ngir intérêt. Bon def du def dara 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 loo xam ne safaan la. Kenn du ko askane ay, dañ ko askane ci ñim bind. Moo tax mu ne kon bi yeddikal xayru innaka yow borom bi xadirun ajaatan nga ala ko sey lépp lu mën doon. Sa kattan mooy tool yu da ngay tàbbal yow borom bi lay la guddi gi fi naara ci bëccëg bi, wa tool yu ngay dugal ba tey naara bëccëg bi lay ci guddi gi. Waxtu wi nekk nii bëccëg bi yàgg na lool, yàgg na lool, daanaka mën na 14 waxtu. Wa toolu ju yow yaay génnee alxayya luy dundu mi may ci lu dee. Ni ko doomu aadama, xam nga doomu aadama fa mu cosaanoo mooy ndoxu man yu dafa dee ca la génnee, mu ngi noonu, wala picc yi mel noonu, wala nen bi, xottu nen bi, xottu nen bi xam nga medd la, waaye ci bi ci génnee nag dafay dund. Kon tuxrijul hayya minal mayyiti. Waaye bi ci gën a fasaa nag mooy yonent, yonent jur na wa jur yonent, ndax yéefar jur na yonent, yéefar jur na yonent, moo ci gën fasaa, moo ci gën neex a dégg. Tuxrijul hayya minal mayyiti. Si maam Ibrahima asara baayam yéefar la. Wa tuxriju ngay génne almayita medd min hayyi ci luy dund, mooy safaan bi yonent jur na yéefar. Yonent yàlla Noohin doomam Kanaan yéefar la, doomam Kanaan yéefar la. Ganaar nag moom gaa yi am nañ ci werante ganaar, nee nañ waaw ganaar moom nen lu ci njëkk, lan moo ci njëkk? Ganaar ak nen lan moo ci njëkk? Coow lu rëy rëy la. Xam nga li tax ganaar mënta am te nen xamul, ganaar mënta am te nen xamul, foog nen xam ñu tëj ko ganaar doog a xam. Waaye kan moo ko nen nag? Kan moo nen nen ba? Nen ba kan moo ko nen? Ka ko nen moom fu mu jógee? Nee na ganaar lu ci njëkk, ndax dañ bind nen mu toj di ganaar, wala dañ bind ganaar mu nen? Foofu la coow la nekk, foofu la coow la nekk. Man nag dama yaakaar ni ganaar a njëkk, man du laa yaakaar. Xam nga lu tax? Suñu maam Ibrahima ba muy kuttu picc yi, ganaar ci la bokk, ganaar ci la bokk, ganaar ci la bokk. Benn góor noonu na ma nag ganaar ga fu mu jógee, dana ma ganaar ga fu mu jógee, waaye bu muy kuttu picc yi moom ganaar ci la bokkoon maam Ibrahima.
Moo tax kon wa tuxrijul hayya minal mayyiti wa tuxrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu, yaay wërsëgal borom bi man tasaaw ku la neex bi xayri hisaabin, loolu benn rek sotti rek. Lii nag mu ne laa yattaxisu bu mu jàpp al mu'minuuna way gëm yi al kaafiriina way weddi yi awliyaa ñu seen xarit mukk. Min doonil mu'miniina walif way gëm yi. Wa man yafal ko jëf na mu zalika loolu, koo xam ne def na bàyyi jullit ñi dem ànd ak yéefar ya, fa laysa minallaahi den mu yam ci dina yàlla ji dañ ci dara, nekku ci dina yàlla ji ci dara de, déedéet. Borom bi ne ah illa an tattaqu, ndara ngeen teet minum tukka ci yéefar ya tuqaatan ak teet, dara ngeen teet ci yéefar yi ak teet nag. Masalan bu dee nga xam ne da nga nekk ci foo xam ne ña fa yilif ay yéefar lanu, islam ne kon may nañ leen digal sa làmmiñ na neex ci ñoom, làmmiñ wi na neex ci ñoom, waaye xol bi moom bu mu ànd ak ñoom. Wala nga ne ci réew yéefar ya, seen réew ya, si atte yi ñuy dogal ba féttarloo ñu alag la, du mujj fenn, maslaa ak ñoom. Am na lu ko waral moo tax laa tattaqu minhum tuqaatan, dara ngeen am lu ngeen du moytandiku. Kon na ngeen wane ci seen saayir ne ànd ngeen ak ñoom, méngoo ngeen ak ñoom, mais ci baatin bi nag déedéet, déedéet. Kooku islam nangu na ko. Yonent bi sax moo ko njëkkee. Dafa am benn bis sallallahu alayhi wa sallam mu toog ak ndey Aïsa. Bañ toogee am yoon bu ñëw fëgg, yoon bu ñëw fëgg, njëkk muy mu koy wax bismillah, yonent bi ŋàññi ko, ŋàññi yowoot bi, da ko wax bismillah yegg si. Yowoot bi ñëw, Aïsa génn abal leen, dégg ñu waxtaan ñoom ñaar ba xaqtaay am. Yonent bi muñ, waaye yowoot bi ree. Ba yoot bi demee, ndey Aysa ñëw ne yonent bi, man de gis naa lu ma jaaxal ci yow tey. Ne ko lan la? Mu ne ah, man dama dégg nga wax wax joo xam ne bokk la li nga def, moo ma jaaxal. Dégg naa wax loo xam ne bokk la li nga def. Mu ne ko yow Aysa, mu ne ko ah, mu ne ko innaa la nabasu fi wujuuhi qawmin wa quluubunaa tal'anuhum. Ñun dañuy yaatal su cëlmaay, leeral ko nañ ci kanamu ay nit, fekk suñu xol mu ngi leen di rëbb. Mu ngi noonu, fekk suñu xol ak leen di rëbb. Yow bii may wax ak moom nga dégg wax ju neex ji, noonu la ko suma xol bi sibee. Moo tax illa tattaqu minhum tuqaatan. Mu ne wa yuhasirukum, mu ngi leen di moytu ndëkkaloo allahu yàlla nafsuhu boppam nag. Wal masiru mujj ilallaahi jëm na ci yàlla, ku nekk dana la fay. Xul waxal ne leen yéen ñëpp, in tuxfu ndem da ngeen nëbb maa fi sudurikum ci seen biir xol ya, loolu la ci namm te mooy méngoog yéefar yi noonu yàlla yi, aw tubdoohu wala ngeen feeñal ko, ya'lamhu dana moo xam ko allahu yàlla, wa yàlla moo xam ne moom borom bi maa lépp loo xam ne ci samawaati mu ngi ci asamaan yi juróom-ñaar, wa maa lépp loo xam ne fil ardi mu ngi ci suuf. Wallahu subhanahu wa taala xadiru aji attan la ala kulli shay'in lépp lu mën doon. Bokk na ci mbugal ki méngoog yéefar yi. Mu ne ko nag fàttalikul nag yow ma tajidu bis ba dana fekk kullu nafsin bakkan bu nekk maa amilat la mu liggéey min xayrin ci lu baax muhdaran mu nekk luñ teewal, wa ma amilat la mu liggéey min su'in ci lu bon ñu teewal ko masab ko, masab ko. Peut dafa sama foofu mu njëkk ma amilat hu, ma amilat hu ci ñaari yëpp nag da ko asaf. Borom bi ne tawaddu dana mébét law anna bay naa ak neexoon diggante moom jëmm joojalee bay nu ak jëfam ja mu nekk amadan distance boo xam ne ba'idan bu sore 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 la. Wa yu'asirukum mu ngeen di moytu ndekaloo allahu yàlla nafsoo boppam, wallahu subhanahu wa taala roofun aji ñewenti la lool lee baadi ci jàmmam yi ñewenti na ci. Léegi yéefar yi ñoo waxoon ne ñoom li tax ñuy jaamu xërëm yi dafi ko lu mooy bëgg xërëm yi jege leen, jegale leen yàlla. Xërëm yi ñooy seen wasiila dong rek moo tax ñu jaamu xërëm yi, waaye xam ne ne yàlla am na, waaye day bëgg xërëm yi fexe ñoom ñu jege yàlla. Yàlla wàccee aaya bi ne ko wax leen lii nag, ne ko qul waxal yow, qul waxal yow alayka salaatu wasalaam ne leen in kuntum ndem nekk ngeen tuhibbuuna laa di bëgg yàlla, kon nu ñuy def? Mu ne ko fattabi'uuni na ngeen ma topp. Ku bëgg yàlla ku ne danga may topp, kon bu ngeen ma toppee yuhibbukum mu bëgg leen allahu yàlla subhanahu wa taala, wa yaxfir lakum Dana mu jéggal su na bëggum seen bàkkaar ya. Wallaahu yàlla xafuurun jéggalaa kon la ñeen koo xam ne topp na ko, rahimun ajiram la ko it nag. Xul na leen atti woo laa na ngeen topp yàlla wa rasuula ak yonentab yàlla bi fin tawallaw ndem nga xam ne ñoom dañoo du mooyu ñu laa naka borom laahi bu du bëgg mukk ko nag alkaafirina yéefar yi. Mu ne inna laa stafa, borom bi tànn na mu kan la tànn? Aadama. Tànn na Aadama wa Noohan ak yonent yàlla Noox, ñu gudd fan lool nag, gudd fan lool. Maam Aadama dund na ba gis ci ay njabootam lu mat 100,000, ay njabootam 100,000. Nga Aadama mii bokk na ci gaalu Noox ga, ca la bokkoon, mu ci biir gaal ga. Yonent moom Aadama mu ci gaalu Noohin ga, mu ngoon ci biir. Dund na ci suuf si 900 at ak 60 at la dund moom, 1000 at yu manqué 40 at. Yonent yàlla Noox moom dund 1000 fukki at, 1000 at, 1000 at ak 50 at moom na loolu dund moom, loolu dund. Yonent yàlla Noox, Idrissa mooy maamam, Idrissa mooy maamu Noox ibnu Lamk bu Muta Salliq bu Idrissa alayhi salaam. Moo njëkk wax ak jaami yàlla yi. Aadama njabootam nga rek la doon waxat, yént la woon, waaye moom njabootam nga rek ci la ko yàlla yemale woon. Moo tax mu ni inna laa naka borom bi istafa tànn na mu Adama wa Nooxan ak yonent yàlla Noox wa ala Ibrahima ak ñoñ Ibrahima wa ala Imrana ak ñoñ Ibrahim ak ñoñ Imran alal alamin ca mbindee fi seen jamono ya. Zuriyatum borom bi ne njaboot googu nag baadu leen la min baadin mu dukkee ci lenn la. Wallaahu yàlla samiun aji dégg la, alimin ko xam la, ku dégg la ko xam la. Léegi jabaru Imran mooy Xannatu, Xannatu mooy jabaru Imran, Xannatu mooy yaayi Mariam. Amuloon doom, dem toog ci ron garab gi, gis picc mi di laal doom ji, mu bëgg am doom nag, ñaan borom bi. Fekk li xew seen jamono mooy ku ci am doom ju góor danga koy def muharrar. Muharrar mooy koo xam ne du am soxla ci àdduna bi, dafa dem ci jàkka ji rek di liggéeyal jàkka ja ci Baytul Maqdis. Léegi nag mu ne sama borom may ma doom ma def ko muharrar. Léegi ba mu demee ba nga xam ne yëg na ne ëmb na, mu gën ko feddali rek. Te muharrar du nekk lu mooy jigéen, góor, jigéen moom du ko doon. Yàlla dogal na mu am doom muy jigéen, mu tiit di xamal borom bi lam xam. Borom bi ne ko maa la gën a xam li nga am, maa la gën a xam li nga am. Moom soo buñ sool bi mooy Xanatu, mooy Xanatu. Moo tax mu ne fàttalekul id qaalat bu waxee na mu imraatu Imraana, jabaru Imraan, rabbi suma borom, inni naka man sa jàmm bi nasartu man kat nisir naa laka ñaan la ma fi bañ ci suma biir bi mu nekk muharraran. Fekk booba yëng na ëmb na. Fa taqabal maa ngi ñaan nga nangu mi ni tukkee ci man, innaka yow borom bi anta samiu yaa aji dégg ñaan, al alim yaa aji xam yéene yi, sama yéene mooy loolu. Yéene bi Imraan gaañoo nag fekk moom mu ngi ëmb, xale bu juddoogul. Borom bi ne falama wadaatha ba nga xamee ne sippi na gune gi mu nekk di jéebéer, mu nekk di gune goo xam ne jigéen la kay, xalaat mu ne rabbi suma borom inni naka ma wadaatha sippi na ma ko on san muy jigéen. Léegi nag di ci topp nii ñu ne jumla ixtiraal la. Jumla ixtiraal mooy wax ji bokk ci waxi wax bokk ci waxi Xanatu. Borom bi moo jël kàddu, am ñoo xam ne loolu la ñu wax ne wallaahu yàlla aalamu mooy aji xam bi ma wadaat la mu sippi, yàlla gën a xam la mu sippi. Borom bi ne ko nag wala sa nekkul asakaru góor gi ñu la may nii kon saa comme jigéen, déedéet, ndax nekkul jigéen ji la may nii kay kon saa comme góor, léegi ko nekkul góor gi nga bëggoon kon saa comme jigéen ji, góor nga bëggoon melul ni jigéen jii de. Ndax jigéen mën ci nekk muharrar ndax la ko ñëwal a tax, te mën a am ndaw siñ la may nii mën na am mu juru yenent, te góor gi nga ñaanoon amoon na bu dul moom la du am yenent. Léegi nag mu ne wa inni naka man Mu nga jokk ca inni wadaxtuha unsan wa inni naka man sammaytuha tuddee ma ko Mariama wa inni naka man u'iizuha maa ngi koy muslu bi ko ci yow wa surriyata ak njabootam gi mais seytaan ci seytaan rajim bañ dàq yërmande yàlla. Bu fekkee da nga jàpp nag ni wax ji du wut ixtalaat, kon ba tey suñu borom moo ko jox tur, moo ne man yàlla maa ko tuddee Mariam, wa inni samaytuha noonu Mariam. Borom bi ni fa taqabala nangu na ko rabbuha boromam bi qabuli nangu xam ne hasanin gu rafet la, wan ba tax màggal na ko nabatan hasanan màgg bu rafet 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 la ko màggal. Lu ñuy màgg ci weer mu koy màgg benn fan, lu ñuy màgg ci at mu koy màgg ci benn weer. Am ñu ne déedéet sax moom lu ñuy màgg ci at lay màgg ci benn fan, moom Isa moom Mariam bi qabuli wan ba tax nabatan hasanan. Léegi nag ñu xaccoo nag, ku nekk ne man maay yar ndaw si, ku nekk ne maa koy yar. Sakariya ne maa koy yar de, Sakariya maa koy yar ndax maa yor tantam, ku ma yor tantam nag maa koy yar. Xam nga li ko waral mooy Imran moo doon seen jiit, moo doon seen imam Imran. Ku nekk ne kon maa koy yar barkulu ci. Sakariya ne maa ci gën a yell parce que maa yor tantam, ku bokk ak yaayam ndey ak baay maay borom këram, kon maa koy yar. Gaa yi ne ko loolu du ci dara, bu doon ko gën jege yaa koy yar, bu doon yaay ma koy yar, yaay ma ko gën jege. Ñu ne kon nañ wantale. Bu demee ci dex ga ca Ordon ñu wantale, dañu juut ay bant xalima sànni ko ci ndox ma, ku ci sa bant sampe ci ndox mi rek yaa ko war a yore. Bañ demee ca dex ga sànni seen bant ya, bant Sakariya ba taxaw tem duggul ca ndox ma, gaa yi xam ne moo ko war a yar. Ci loolu nag la ñuy dugg si. Léegi Sakariya bi nga koy yar daf ko tabaxal ca jàkkaam ja benn néeg bu ndaw, Mariama ne fa. Waxtu ko andee lu muy lekk ak lu muy naan rek gis lu ko jaaxal, ndax dafay ñëw léegi fekk fa lu war a ñor noor, mu ngi ko yore ci jamono nawet, wala mu ñëw ci nawet fekk fa lu war a ñor, maanaam fekk fa lu war a ñor noor ci jamono nawet, wala fekk lu war a ñor nawet ci jamonoy noor, mu jaaxal ko nag, mu jaaxal Sakariya trop. Mu ne ko nag waaw yow foo jëlee lii? Moo tax borom bi nii wa kafalaha yar na Mariam, Zakariya moo ko yar. Kullama daqala waxtu wa xamee ne mu dugg na alayha ci Mariama, Zakariya moo fa dugg al mihraba ca mihrab ba, muy place bu tedd ba mu ko defal. Waxtu fa duggee rek nu muy def, wajada dina fekkee ndaa fa moom rizqan wërsëg woo xam ne du nekk ci waxtu wam war a ñor ca la koy jot. Xaala mu ne ko yaa Mariamu, e yow soxna sii, ana laki fa mu fan la la ñeexee, fan la la ñeexalee asa lii? Xaala mu ne ko wa mi lii ngoy laaj nii min indillahi mi nga tukkee fa yàlla, ndax inna laa naka borom bi yarsuqu mooy wërsëgal mi saa ko soob ba xale hisaabin dul benn réglé. Ndekete boobu nag Sakariya muy tamit li daloon Xanatu moo ko dal. Sakariya boobu amul doom te màggat na. Sakariya ne kon nag suñu borom gannaaw yow yaa mën a fexe ba mango ñor lool li yaa ko mën. Xam mango noor lay ñor, yaa gën a fexe mën a fexe ba mango ñor lool li, yow suñu borom yaa ko mën. Yaa mën a fexe ba buy ñor nawet, yow borom bi may ma doom, doom laa bëgg.